بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqim. Nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim. Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima. Nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan. Ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba. Fii zaahirin wa baatinin yaaram ba. Te teralal ko weer wi màggalal ko ko. Jëme ci.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxurril mayamin wa man yatabahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mahamadul Basir, yal na sunu borom subhanahu wa taala guddal ak fanam, toog ak wéram, ba li mu bëgg a liggéey sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëggee ci barkab Seexul Xadim. Di leen siyaare bu baax a baax ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, di leen doole jéglu bu baax ci ngànt li nga xam ne am na ci ki nga xam ne moom lañ waroon a àndal jotaay bii di yóbbalu koor, muy sëriñ Alxaaji Jaw. Di leen ko tuubal baax a baax. Mu mel ni jotaay bi comme ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee rek, bu ko daan ànd ak moom andi lenn loo xam ne ci lañuy ànd ak mbokk yi nga xam ne ñooy topp jotaay bi yóbbalub koor. Mu mel ni tey dañuy tànn yoo xam ne yu am njariñ la, muy jàpp, indi ci lenn ci ay ngëneelam ak li nga xam ne dana ko jariñ doomu aadama bi, ak noddu ak julli ak lenn ci ñi nga xam ne sunu borom dana ko fay ñi nga xam ne ñooy tabax jàkk. Dañ koy njëkkee ci jàpp, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne jàpp na njàpp mu rafet, jàpp njàpp mu mat, bàkkaaram yépp day rot ba set wicc. Kon jàpp bari na loo xam ne moom lay jariñ jullit bi nga xam ne moo koy def. Ba tey it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen tegtal li sunu borom defare bàkkaar yi, di ci yëkkatee daraja yi? Ñu ne ko ah kay yonent Yàlla bi. Mu ne mooy di jàpp njàpp mu mat, tey baril looy dox jëm ci jàkka yi. Kon ñi nga xam ne ñi ngi dégg loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it wax ne koo xam ne jàpp na njàpp mat noppi wax ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawabina waj'alni min al-mutatahhirina waj'alni min ibadika salihina qarribni min al-jannati wa ba'di min an-naari. Koo xam ne jàpp na jàpp mat wax loolu, ñu ubbil ko bunti àjjana yépp. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku yorum njàpp daal di jàppaat, ñu bindal ko 10 yiw. Maanaam nga yor am njàpp ba noppi, sam njàpp tojut, nga daal di koy yeesalaat, ñu bindal la 10 yiw. Wax na ba tey moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne njàpp daal na ngeen xam ne day far lépp loo xam ne jiitu na ko ci ay ñaawteef, lépp loo xam ne jiitu na ko ci ay ñaawteef rek njàpp la koy far. Kon dañ ci dégg ne nit ki war na fu mu toll di taqaloo akum njàpp, nit ki war na fu mu toll di taqaloo akum njàpp, ndax dégg na ñi nga xam ne wax nañ ko si. Kon bu ko defee dañuy ñëw si nodd. Nodd nag day mel ni jamono ji nga xam ne si lañu nekk, Gis nañu ñi nga xam ne ñoo koy def, ndax ñaare nit dana tabax jàkka, wante day mel ni nodd fa daal da koy xaw a jafe. Nga xam day mel ni ñiy nodd daanaka dañ leen di askanale askan woo xam ne ñu xaw a ñàkk la ñuy doon si gis-gis, donte noonu rek lañ ko mën a leeral, ndax dañoo gis jàkka yu bari ña fay nodd doonuñu ñoo xam ne ñu ñuy tudde ay boromi alal lañ si àddina, maanaam dañuy doon ñoo xam ne daal ñu xaw a ñàkk lañuy doon. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu nit ñi xamoon li ci nodd, maanaam tiyaaba ji nga xam ne nekk na ci biir nodd, kon dañuy dóorante ay jaasi ngir di ko njëkkante, wante ñàkk xam li nekk ci biir nodd xañ na moo tax ñu di ko féetale ñooñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne nodd na lu tolloog 7 at, sunu borom subhanahu wa taala dana ko goreel ca sawara, te it sunu borom subhanahu wa taala dana rafetal yéeneem. Ki nga xam ne nodd na 7 at. Wax na ba tey it moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab noddukat mooy bëkki néegub sunu borom subhanahu wa taala. Ab noddukat mooy bëkki néegub sunu borom subhanahu wa taala. Nodd gu ne danañ ko ci bindal tiyaabay 1000 yonent. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko. Loolu nag njort naa ne bu ko nit ñi xamee woon nii, wala ñu bari ci nit ñi buñ ko doon bàyyee xel nii, kon njort naa ne duñ jël ñi nga xam ne dañuy féetewoo lu mel ni ak ñàkk di leen jagleel nodd, donte nag du jumaa yëpp, waaye bari na ci jàkka yi daal, jàkka yoo xam ne ña fay nodd moom daanaka koñ ba boo ko dee soot, boo ko dee seet, ña nga xam ne ñoo fa gën a ñàkk buñ leen di tànn sa la ñuy bokk. Te jafe na it wax dëgg Yàlla, neexut, yombut a gis daal nga gis borom koo xam ne dañ koy tudde borom alal wala koo xam ne dañ koy tudde yeneen tur mu taxaw di nodd, féetewoo nodd ci jàkka, jafe na lool. Liñ bëgg wax xañ na dundul xam nuñ koy waxee dëgg-dëgg ngir mu mën a rafet ci déggin, wante daal liñ bëgg wax ñu bari xam nañ ko tey gis nañ ko. Waaye loo xam ne tamit sax ne ku koy def bëkk néegu sunu borom nga, te ku koy def it sunu borom dana la ci bindal tiyaabay 1000 yonent. Loolu lu mat a xëccoo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax ne kii noddu noo xam ne noonu la kàddoom soree ci nodd gi, ni la ko sunu borom subhanahu wa taala di jéggale, te lépp lu tooy ak lu wow da koy dëggal, te dana am tiyaaba, tiyaaba joo xam ne képp ku julli ànd ak moom lay doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dafa wax ne ki nga xam ne dafa nodd rek te Yàlla tax, nodd ngir Yàlla rek, nee na mi ngi mel ni koo xam ne dafa dee ci xare, te lum ñaan ci diggante nodd gi ak liqaam gi sunu borom subhanahu wa taala dana ko may, te bu faatoo it du saxe ci bàmmeelam. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si nodd ne ki nga xam ne day nodd ku ko dégg, maanaam ki nodd ko dégg mu nodd ba noppi nga wax lii dana la jéggal. Wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama abduhu wa rasuluhu, raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan. Ne képp koo xam dégg na ko nodd wax loolu ñu jégal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey nee na ku dégg kuy nodd mu wax li marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bil salaati ahlan wa sahlan, sunu borom subhanahu wa taala bindal ko junni junni yiw, faral ko junni junni ñaawteef, yëkkatil ko junni junni daraja. Maanaam boo déggee ko nodd rek da ngay wax ne marhaban bil qaa'ilina adlan marhaban bi salaati ahlan wa sahlan, ñu bindal la junni junni yiw, faral la junni junni ñaawteef, yëkkatil la junni junni daraja. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wax lii ñuy bëgg wax ginnaaw ak noddu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo lay ràmm, te sunu borom dana wuyu sak ñaan, te moo di allahumma rabba hazihi da'wati taamata wa salaatal qaa'imata salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa aati sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam al wasilata wal fadilata wa darajata rafi'a wa ba'ashu maqaman mahmudan lazi wa'adtahu innaka la tukhliful mihad warda anni ridan la suxta ba'dahu. Ñaan yooyu dégg nañu rajo yi Yu si ëpp si rajo yi buñ tegee ak nodd rek danañ ko teg. Kon bu ko defee dañuy ñëwaat si beneen tomb bi nga xam ne waxoon nañ leen ko si lu gàtt rek, ndax waxtu mel na ni mi ngi jot, te mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf see wax, daf ne julli koo xam ne yaa ngi koy def muy julli juróom yi, sunu borom day far sa bàkkaar yépp, ndax mi ngi mel ni dex goo xam ne bis bu set nga sangu ci juróomi yoon. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ba tey nee na julli juróom, julli gu ci nekk day far la ko jiitu ci ñaawteef li fekk bàkkaar bu mag amu ca. Loolu it mat na bàyyi xel. Julli gu nekk nag day far la nga xam jiitu na ko ci ñaawteef bu fekk li fekk bàkkaar bu mag amu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxit ne bu nit ñi dee julli ba wax wala daaliina, dee leen wax amin. Maanaam bu fekkente ni imaam wax na wala daaliina, dee leen wax amin, ndax kat ku dëppoog malaaka yi ci wax amin jooji imaam di wax, ñu jéggal ko bàkkaar mu njëkk, jéggal ko it bàkkaar mu mujj. Wax na it ni moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne julli mooy liy ubbi àjjana ubbi gu gaaw. Maam koo xam ne danga bëgg sa buntu àjjana nga ubbi ko ubbi gu gaaw, da ngay julli. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ko sàmmoonteeg julli juróom, di matal rukkoo ya ak sujjóot yi, di leen julli ci waxtu, xam ne ci Yàlla lañu bàyyi ko, da nga tàbbi àjjana. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko am 40 fan yoo xam ne kàbbar bu njëkk du la raw ci julli mbooloo, sunu borom dana la bindal ak set ci sawara. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne julli mbooloo moo gën julli kenn 25 daraja. Wax na ba tey moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku jóg jëm ci jàkka, jéego bu mu jéggi dañ ko ci bindal aw yiw wala ñu ko ci sippil ay ñaawteef ba ba muy dellusi. Ba tey wax na moom Yonent bi ne di gont ak xëy jëm ci jàkka ja bokk na ci jihaad ci yoonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey Yonent bi nee na bégal leen ñiy dox ci lëndëm yi di jëm ci jàkka yi ci leer gu mat yamal xiyam. Ñi nga xam ne dañuy dox ci lëndëm yi dem ci jàkka yi danañ bëggal ëllëg yamal xiyam leer gu mat sëkk. Ba tey Yonent bi dafa ne ku génne ci néegam jëm ci jàkka wax lii, sunu borom dana ko jublu ci kanamam te 70 malaaka danañ ko jéggalul. Te ñaan gi gudd muy allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaaya aza fa inni lam axruj azran wala batran wala riyaan wala zum'atan wa xarajtu tiqaa suxtika wa ibtiqaa mardatika fa as'aluka an tuhizani min annaari wa an taxfira li zunubi innahu la yaxfiru zunuba ila anta. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey nee na ku ngeen gis muy baril lu muy nekk ci jàkka, na ngeen ko seedeel ak ngëm. Bu ko defee day ñëw rek ci tënk ci tabax jàkka te yëkkati jotaay bi muy Yonent bi sallallahu dafa ne koo xam ne tabax na jàkka ci alal ju lew ngir jëmmi sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom dana ko tabaxal ab néeg bu ko gën a yaatu gën ko ca àjjana. Ba tey Yonent bi sallallahu nee na ci jàkka rek bale jàkka mooy canul jigéenu àjjana. Kon ñi nga xam dañoo bëgg can gu ñu joxe ngir am soxna yi nga xam ne ñooy soxna àjjana yi, nañuy bale jàkka. Ba tey sax nee na li gën ci jëf yi mooy julli ci waxtoom ak topp ñaari waajur ak jihaad ci yoonu Yàlla. Yonent bi sax nee na ku julli gee ak fajar ci mbooloo mel na ni taxaw na guddi gi lépp. Kon dañuy seetaan publicité insha allahu rabbi te delsi si ñaareelu xaaju jataay bi muy ñaareelu xaaju jataay bi muy naafila gi nga xam ne ñu ngi ko ci def insha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa Touba, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen dëkk diwaanu Sam ak li ko daara ji sonorisation ñoo na fas yéene ànd ak yéen si képp koo xam ne yaa ngi amal ak cant wala ngay def ay ngontu xasida wala ngay def ak màggal. Daara ji sonorisation yéen a ko tax mu indi leen ay jumtukaay yu am solo yu méngoog jamono, sonorisation bu neex, bu mucc ayib, bu méngoog jamono ayib, moom leen daara ji sonorisation andil. Moo xam ngay jànkat aw wala ngay rajaskat wala ngay jànkat kuréel, programme bu mu mën doon rek, boo seetee daara ji sonorisation da nga si amee lu kaw sa njort. Daara ji sonorisation bàyyiwul kenn. Boo bëggee.
Njàng mu neex moo xam ne fu waay toll di la dégg ak lu mu sori sori, seeti daara ji sonorisation Serigne Makhari. Serigne Makhari doon jàmbaar joo xam ne yéene na jàngkat yi njàng mu neex, tax matériel bu am solo moom la fa indi ngir bëgg la ko jàngkat yi ak ñi nga xam ne ñooy bëgg a déglu ay jàng yu neex. Ndax daara ji sonorisation foofu rek la yem? Déedéet. Képp koo xam ci ne am ngay jàng, moo xam lu mu mën di doon, muy ak cant wala ngontu xasida wala lu mu mën di doon, woo daara ji sonorisation, dana la installé sa base ba mu rafet, boole koog nag tegal la matériel bu am doole bu neex. Daara ji sonorisation yemul foofu. Ba tey ku def ay jàng bëgg la ko jëlal si vidéo yu leer, image yu leer, ànd ak son yu neex, seetal daara ji sonorisation, lépp da lay koo xam ci ne bëgg ngaa jokkoo ak ñoom, mën ngaa woote 77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80. Daara ji sonorisation daal, mbokk taalibe yi rek ñoo ko tax a jóg.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu seetaanee publicité bi nga xam ne si ne daara ji sonorisation moo koy def di ko jàppe si liggéey bi, dañuy ñëw rek si li nga xam ne topp na si, muy naafila gi nga xam ne danañu ko ënd tey te di ko jële si Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke, muy guddik fukkeel gi ak benn, nga xam ne Sëriñ Suhaybu dafa wax ne koo xam ne julli na ci ñeent rakka, guddik fukkeel gi ak benn, ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnahu juróom-ñaari yoon, jàng ci qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa lu ci nekk juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Dees na ko jéggal bàkkaar mu njëkk ak ñu mujj, te laaya ju ci nekk dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu ki yàllam at. Dana mel ni it ku goreel junniy jaam, saraxe junniy dinaar, reggal junniy ñu xiif, waddu junniy ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy la. Te it dees na ko musal ci balaay ak fitna ak ub xiif ak ub ràgg ak saddum jinne, te dees na ko musal ci mititu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Loolu moo doon guddi fukkeel ak benn. Kon dañuy taxaw foofu rek di sant ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp jotaay bi, di sant it ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw liggéey bi, Sëriñ Maxari, Sëriñ Pam Ndiaye ak Sëriñ Alxaaji mi nga xam ne ci ne moo waroon def yóbbalu koor gi te sunu borom dogal ma am gànt ba ànduñu ko moom. Ñu leen jox dig daje ba ëllëg jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko.